Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki bokk na ci njiit bi réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye, wi nga xam ne itam dalal na 117 ci doomu réew yu Sénégal yi nga xam ne nag ñoom ñoo bàyyeekoo ca Liban ngir moyu fit nag nga xam ne nag moom moo fa am. Ginnaaw bi itam moom njiit mi réew mi daal dina yëkkati ay kaddu ba ñu wàccee ci boobule roplaan. Ngeen di gis Forum Civil, ñoom itam daal nañuy fësal aw téere woo xamante ni ñu ngi ko dëxëñ ci lu toll ci 10 page. Waxtaane nañu lu soxal wàllug élection yi fii ci réew bu Sénégal, seen ab gis-gis ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi waajal li nga xam ne nag moom moo di élection législative ñu na ma amal 17 ci weeru novembre yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Bés ni ki tey yem ak 20 fan ci weeru octobre, xam ngeen ne moom mooy bés bi ñu jagleel contrôleur aérien wi nga xam ne itam association professionnelle wu contrôleur ak itam circulation aérienne fii ci réew bu Sénégal ñu ngi naqar bu baax a baax li mu doomi aadama yi nga xam ne itam dafa néew te ñu jël leen ci wàllu contrôle ak yeneen yu ñuy xeetoo. Leneen ci loo xamante ni dëxëñ nañu ko ci boobule journée, daañu leen ko digtal ci la jotaayu xibaar lay doon. Tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxee la tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Wàccu nañu ci roplaan bi, seen ak lim fukk la 117 ci ay doomu réew yu Sénégal yoo xamante ni ñu nga bàyyeekoo ca Liban ngir moyu fitna nga xam ne moom moo fa am. Njiit bu réew bu Sénégal itam yëkkati na ay kàddu ne fépp fu doomu réew bu Sénégal nekk, gouvernement bu Sénégal dina ci rek teg ay gëtëm bu baax a baax. Pape Fara ñi ngi ñooñu tekki lépp lu amoon ca boobule jotaay reportage.
Avion bu mag bi ci la 117 doomu Sénégal wàcce, jóge ca Liban ngir daw nag bombardement Israël yi nga xam ne moom mooy dal seen kaw, nekk lu tiis ba am ñu bëri ñoo xam ne ay doomu Liban faatu ca, benn doomu Sénégal sax ñàkk ci bakkanam. Président de la République moom moo leen dalal bi ñu wàccee fii ci réew mi, kontaan nag dalal leen, fekk leen ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm.
Di wax ne nag gouvernement bi, bi lii commencé am la xar tànku tubéyam, taxaw taxawaay gu mat sëkk, waxtaan ak autorité libanaise yi ak suñu autorité diplomatique yu nekk ci biir Égypte ak consulat bi pour ñu jël contact ak suñu compatriotes yi nekk Liban yépp. Boobu ba tey yendaluñu fanaanaluñu pour contacter ñépp, wax képp koo xamante ne bëgg ngaa ñëw.
Aywa, dog-dog ci boobule élément ci suñu jotaayu xibaar yi ci français, daañu leen ko digtal incha Allah. Leneen ci lu ma leen doon junj bokk na ci Forum Civil wi nga xam ne itam fësal na aw téere woo xamante ni mu ngi ca dëxëñ lu toll ci 10 page yoo xamante ni nag ñu ngi waxtaanee bu baax a baax élection législative yi nga xam ne nag moom la ñuy waajal fii ci réew bu Sénégal. 17 fan dañ ko amal. Lu soxal itam climat wi nga xam ne moom la ñu nekk, tekki tekkaaral wi ñu nemmeeku ci wàll wi lépp itam daal nañ koy dëxëñ ci boobule téere. Alxasan Ba moo daal di nafar loole lépp, ñu teewlu.
Ab document la bi nga xamante ni 10 xët ñoo ci nekk. Liñ ci sàkku mooy fexe ba tënk ab dispositif bi nga xamante ni daañ ci saytu lépp li nga xamante ni jëm na ci processus électoral bi jëm ci jongante fal ñi nga xamante ni ñoo ñuy toogal ci pencum ndaw réew mi. Ñu dëgmal ko ci weeru novembre 17. Bii ab rapport bu njëkk la, ñu ngi ko tënk ci 7 fan jàpp 14 ci weeru octobre 2024. Ñi ngi ko def ci 14 région yépp. Mu di benn ci méthodologie bi nga xamante ni utiliser nañ ko bu weesoo tànn ay observateur ci diiru processus bi yépp, waaye itam taxawal ab plateforme technique. Ci climat électoral bi, jàpp nañ ne ci jamono ji nag dal lañ ci nemmeeku ci biir réew mi yépp. Donte sax xam na nañ ni bi ñuy amal njàngat mi dafa tombek jamono ji ñuy déposé dossier candidature yi, waaye itam di amal recours yi. Ci environnement itam ba léegi pré-électoral bi, jàpp nañ ne dal am na ci espace civique bi, amul benn fitna gi ñu nemmeeku. Buñ sukkandikoo ba léegi ci document bi, degré de concurrence mooy ci wàllu woy politique yi génn na ay yenn njort yi ñu am ne ñenn ñi dañuy utiliser moyen état jaare ko fa def ay campagne déguisée. Waaye li ci mënti am, yeneen rapport daañu génn ci diiru processus électoral bi yépp.
Ci biir rapport yi daañ ci tënk, bu ñu sukkandikoo ci Forum civil, yenn contenu yi. Benn pàcc bi jëm ci contexte pré-électoral bi, mooy balaa ñuy waajal élection yi ba ni ñuy amalee élection yi. Ñu xool environnement général élection yi ci biir gox yeeg goxaat yi ak degré de concurrence ci way politique yi. Beneen pàcc bi itam di saytu li nga xamante ni moom mooy fitna gi ñuy nemmeeku ci élection yi. Ñu mën ci lim lu mel ni wàllum intimidation, lu mel ni wàllum menacé nit ki di ko agressé wala sax jëm ba di ko agressé. Yooyu yëpp ci xeetu violence électorale la bokk.
Aywa, ñu waxtaanee beneen ab violence bu ñu njort ne dañ koo teg ci kaw Bougane Gueye Dany ni ki démb moom doon dem fa nga xam ne moom moo di ca Bakel. Gis-gisu ki nga xam ne moom moo di Babacar Bala bu Forum bu justiciable, la mu xamle moom moo di nag ak yelleefam dañu ko rek daal di salfaañe, te lu ni mel bokkul ci li ñuy nangu lañ doon dund ci nguuru ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Moom Babacar Ba, ñu digtal leen ay kàddoom.
Ñu nekk ci état de droit, te état de droit dafa am ay charte, ay textes yoo xam ne ñoom ñoo ko tënk. Ñun suñu constitution, la constitution du Sénégal, moo ni képp kuy citoyen sénégalais am nga sañ-sañ nga circuler sur toute l'étendue du territoire. Fépp foo bëgg a dem ci Sénégal, am nga sañ-sañ nga dem fa. Donc bu ñu gisee ñi bokk ci kujje gi nekk ay opposants jug ne dañuy dem Bakel pour apporter leen seen soutien, ñu bundu xatal leen, arrêté leen, loolu dañ koy dénoncer. Te ma jàpp que ni même le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu fekkente ni yëgoon na ni que ñoom Bougane dañ fay ñëw, moom sax moo leen waroon accueillir à bras ouverts, ne leen ñëw leen ñu def élan de solidarité, ñu dimbale ñi nga xam te ñoom ñooy waa Bakel, parce que loolu la ñu soxla. Parce que dama jàpp que ni les acteurs politiques, benn moment, il faudrait que ñu transcender seeni divergence politique pour doon benn, pour xeex li nga xam ne moo fi nekk.
Aywa, ñu des ba tey ci lu soxal wàllug politique fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne Alioune Sarr, xam ngeen ne ministre la woon ci jamonoy Macky Sall, moom itam daal nay fësal activité yu parti yi nga xam ne nag moom la jiite, Alliance pour le Sénégal, àndandoo ngir Sénégal. Lu bëri ci loo xamante ni itam bopp na ci li mu jàpp ne ay yittey jamono la, bokk na ci xëyub ndaw ñi, wàllug mbay ak leneen ci loo xamante ni ay kàddu la yu mu yëkkati ginnaaw ba mu doon janoo ak askan wi. Cheikh Anta Diop ak Seylatir reportage.
Sarr mi nekk njiitul parti bu bees bi di Alliance pour le Sénégal doon ko fësal fii ci place Mamadou Dia, fii ci diwaanu Thiès.
Loolu waral tey fii ci Thiès, plus exactement un an et quelques mois, muy bés boo xam ne dafa am ñetti signification. Bés la boo xam ne ci la ñuy lancer sunu parti bi nga xam ne ñoo ko sosandoo, ñu tuddee ko Alliance pour le Sénégal, àndandoo ngir Sénégal. Te yéen ngeen tànnal ko seen bopp. Bés la boo xam ne dañuy fàttali la sababoon sunu création de parti.
Nee na sax am na projet société bu mu nal yuppil ko Sénégal ba bu ñu ko toppee, réew mi dina jóge ci ndóol te ndaw ñi daañu mën a amam xëy.
Mooy ne réew moo xam ne ndaw yi ci ëpp tabarfakal la, réew moo xam ne béykat yi ci ëpp tabarfakal la, réew moo xam ne ñi ne doole dañu bëri. Suñu gis-gis ci politique mooy des politiques sociales qui n'oublient pas les couches les plus vulnérables parmi nous. Loolu waral, chers amis, waxoon nañu ne bëgg nañu ensemble ànd ak waa Sénégal. Wàllu njàng, un système éducatif qui forme des jeunes avec des compétences adaptées aux besoins de l'économie, que toutes les richesses tirées du sous-sol sénégalais soient transformées au Sénégal.
Nee na nag lu jëm ci wàllu nag suñu institution yi, war nañ koo xoolaat bu baax, joyante ko balaa leneen di ci am.
Loolu nag li koy indi mooy Assemblée nationale bu dëgër.
Njiitu parti bi di Alliance pour le Sénégal du Alioune Sarr nee na mi ngi sàkku nag ay ñoñam, militant, ñu wàcc ci terrain bi, gën a waxtaan ak askan wi ndax ñu gën a yaatal parti bi ci réew mi yépp.
Aywa, ci réew mi yëpp, jàppale nañu dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, waxtaanee njàng mi ak njàngale mi. Foofee yenn ci ay école melokaan wa jéggi na dayoo, tax na itam ñu daal di koy tëj. Association Wàllu Ndar itam taxaw temb ngir rek daal di tàllal loxo. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo yoroon seen ak kaddu, àdduna jëmale ci micro Ousseynou Diop.
Ndax Ndar jamono yi ñu wax Ndar dafa sori si anam yu bëri, te Abdou Diouf ni woon doomu dëkk mooy defar dëkkam. Donc may profité di occasion bi di wax képp koo xam doomu Ndar nga, foo mënti nekk, xalaatal ñibbi si sa dëkk ngir defar sa dëkk. Ndax jamono école bëri tëj nañu ndax dañu màggat. Tey jël nañu 250 élèves si suñu moyen ak suñu partenaire, jox leen ay kit scolaire. Nga ñëw jàppale Ndar, parce que loo mënti def te defoo ko sa dëkk, da nga ko sànni. Loo mënti investir sa dëkk, da nga ko sànni. Te ëllëg Ni ñuy limee nit ñu baax ñi di limee doomu Ndar ñoo xam ñoo defar seen dëkk. Ku nekk si ñun da nga war a porter flambeau boobu ba ëllëg ni ñuy waxee Golbert Diagne, Masseck Ndiaye ak Mame Mataw Fall, ñu mën la si wax. Te surtout les doomu Ndar ñu wàllu Ndar def keneen def ko, nañu booloo jéem a xool ni ñuy baax jàpp école yi mën a école yu baax, suñu doom yi mën a nekk si condition yu baax, condition yoo xam ni mucc na ayib, ngir ëllëg ñu mën nekk des présidents, des ministres, des ambassadeurs, porter flambeau Saint-Louis haut la main partout où ils sont.
Aywa, ñu dem feneen waxtaanee leneen, diwaan bu Sikicoor foofee, rawatina commune bu Jembereng. Xam ngeen ne ndox man maa ngay wutali askan wa wala bokk dëkkuwaay wa. Gis ngeen tefes soosé na nga xam ne noonu la mel. Askan wa fay yeewoo itam ne faaw lu ni mel ñu daal di ci jóg laata bëy di wéy mbuus. Boubacar Diassi ak Lamine Mondian ñoo amal bi le reportage, ñu seetaan.
Taatu filao yi ndox bi buddi ba tëral leen ca tefes ga, daanaka sax jot nañ cee wow. Tefes gi ndox bi nangu ci ay kilomètres yu bari ba sax muy laal yenn ci ay tool, ñoo ngi ci dëkk bu ñu naan Jemberin ca département bu Oussouye. Lu ni mel bokk ci dégâts changement climatique bi def te mu doon lu tiitlu lool, ba tax na ay volontaire wàcc ci barab ba ngir seet anam la ñuy def ba dégâts yi du bari lool. Service bu eaux et forêt bu Oussouye daldi leen ci gunge.
Ñu ñëw fii ci place de Diembéring. Donc comme niñ ko constaté chaque année, érosion côtière bi nu muy demee. Cette année-ci quand même, on a eu l'occasion vraiment ñu def ay plantations yoo xamante ne def nañ ko. Am na ay mesures yoo xamante ne donc mën nañ koo gën a mën a def fii nii, c'est-à-dire que comme niñ ko waxee, mettre en place donc des digues ou bien des épis nga xam ne day au moins day réduire un peu la sensibilité donc de ces espèces là qui ont été donc plantées au bord du plage.
Ab caravane buy wër ci Afrique wërngal këpp te bokk ci ñuy xeex changement climatique fekk si leen ci seen xeex ba.
Muy caravane boo xamante ni nii ci li jëm ci soppite jaww ji, soppite njuur, muy changement climatique, loolu moo ko tax a jóg pour yee askan bi ci lan mooy changement climatique. Bi ci ëpp solo mooy wax ak ñi nga xamante ni nii ñooy kilifa yi, ñi jiit njiiti réew yi wala sax ñi nga xam ne ñoo jiite àdduna bi, pour ñu xam ne changement climatique mi ngi yàq. Ñu ci jëlee exemple fu mel ni Jembereng ak ni nga xam ne noonu la géej gi di duggee ci dëkk bi.
Ndaxte at mu ne ndaw yi nekk ay volontaire tey xeex lépp lu njeexitalu changement climatique dañuy daal di amal ab campagne ca Jemberin ngir mën a xeex lépp luy érosion côtière mi nga xamante ni bàyyiwul sax mbonaat ya.
Aywa, bés ni ki tey yemook 20 fan ci weeru octobre, xam ngeen ne moom mooy bés ñu jagleel contrôleur aérien. Ni ki tey association professionnelle yu contrôleur nag jàppale ne ñu ngi naqarlu bu baax a baax lim bu néew wi nga xam ne nag moom la ñu ci nemmeeku ci jamono yi nga xam ne ñu ngi waajal bu baax a baax JOJ atum 2026. Sidi Mohamed Ndoye moom moo yor seen ak kàddu, àdduna jëmale ci micro Habib Faye.
Voilà, mun naa ne bu fekkee ne dañuy wax contrôle aérien, sécurité la ñuy wax, te sécurité bi ñu koy gérer seen xel lañ yor. Dañuy rouler ay car suba, ngoon, guddi. Loolu boo ko bëggee def, yor sa xel di liggéey, bu fekkee ne la ngay liggéey ma nga bëgg a ëppale sa xel attan, day daal di jafe. Kon li ñuy woote mooy suñu jafe-jafe mooy ñu xexe ba nit ñi ñu jël leen, sénégalais yi, étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk fii, ñu jël leen ñu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi, ñu former leen ñu nekk ay contrôleur aérien. Su ko defee suñu effectif gën a yaatu. Lii nga xamante ne moom la ñuy dëgmal muy JOJ, lii nga xamante ne ñoom moom la ñuy dëgmal muy hub aérien bi Sénégal bëgg a développer, ñu am ay nit yu doy, yu mate, yu ko mën a gàttal. Am ne nii ñuy wax ak yéen, lim gi gën na néew sax doy. Te loolu autorité yi nga xamante ne ñoo nekk sur le plan aéronautique wax nañ leen ko, bind nañ leen ay bataaxal wax leen ko, ba ci directeur, ba ci ministre des transports aériens, notre ministre de tutelle jot na ci xibaar boobu.
Mbokk yi, ñu dem ca diwaan bu Yëmbal ak la ko wër, fekk fa directeur général bu Pharmacie nationale d'approvisionnement fii ci réew mi. Moom docteur Seydou Diallo ma ngay sàkku ci état bu Sénégal mu gën a xippi ay gëtam ngir daal di yombal lépp loo xamante ni itam ñeel na ay garab yuy bàyyeekoo ca kër docteur, daal di koy wasaare ci centre de santé yi ak itam li nga xam ne moom moo di poste de santé yi. Leneen loo xamante ni daal na ci addu bokk na ci subvention bi, bu ko defee ñëpp mën cee jotee ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi amal Octobre rose fii ci réew bu Sénégal. Aminata Ba ak Ousmane Baldé reportage.
Ci mairie bu Yëmbal Nord jëm ci mairie bu Yëmbal Sud, acteur yi yëngatu ci wàllub wér-gu yaram di sensibiliser askan wi nag ngir ñu moytandiku li di cancer ween. Directeur général bu Pharmacie nationale d'approvisionnement bu Sénégal di docteur Seydou Diallo bëgg nag ñu gën a ñoŋal paj mi, te loolu nag foo ñuy mën a jotandi ci lu yomb garab yi.
Ñun war nañu am garab yu doy, yu disponible, yu accessible à toute personne qui vit de cancer. Garab yooyu yëpp dañ ko war a disponibiliser, c'est-à-dire mu accessible. Suñ nee par exemple am na centre de traitement anticancéreux, garab yi su médecin bi defee protocole am, garab yi dafa war a disponible. Comme ça malade bi ñu mun ko traiter à temps, nga xamante ni du métastasé wu pour yegg phase terminale. Aussi ñun à notre niveau ñu ngi liggéey pour jéem a yokk les molécules ciblées.
Ko subvention bi ñu jagleel xeexi cancer yi di sein ak bu col de l'utérus nekk beneen càkkutéef bu docteur Seydou Diallo.
L'impact économique, ngeen xam ne séance yi ça coûte excessivement cher, day dem ba ñoom dañuy jaay saa seeni bien pour mën a faju. Leneen li mooy aussi l'État fait des efforts certes pour la prise en charge des cancers, mais enveloppe bi dafa néew. Comme li ma wax léegi, nit ñi dañuy yokk chaque année, ñiy souffrir cancer dañuy yokk, donc ñuy lancer un plaidoyer aux autorités ñu yokk enveloppe bi xamante na permettre une bonne prise en charge des personnes vivant avec le cancer.
Médecin chef bu district sanitaire bu Yëmbal di Gabriel Senghor moom nag mu bëgg ñu tabax ci commune bi ab hôpital ngir ñu gën a mën a taxawu askan wi.
Forte concentration de population à Yëmbal, loolu rek tax na tey man mën naa def plaidoyer ne que Yëmbal soxla na EPS de type 2 wala de type 3. En plus ñu bàyyil ñu suñu ñaari centre de santé, renforcer ressources humaines yi, renforcer plateau technique bi.
Wàññite njëgu paj mi, loolu nag dina gën a yombal patient bi ngir ñu mën cee jot, te dina bokk sax lii tax ñu mën a xeex ak cancer yi nga xamante ni mu ngi jural ay gàllankoor yu bari jigéen ñi, bu ñu sukkandiku ci médecin chef bu district sanitaire bu Yëmbal.
Aywa, ñu waxtaanee beneen ab jàngoro buy laal bët yi bu baax a baax, muy cataracte. Jàppale ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay doomi aadama yu bàyyeekoo ca Chine, 2 weer yoo xamante ni nag def nañu ko fii ci réew mi ngir daal di opérer ñenn ci ñoo xamante ni amee nañu ko. Amadou Diegane Ngom volontaire la ci fondation chinoise wile di X Fondation. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Kane.
Volontaire en contact direct ak population bi. Bu ñu ñëwee, dañuy inscrire si ñun. Li ñuy njëkk a def mooy defar leen acuité visuelle. En même temps, bu ñu fekkee ñoom confirmé na ne am nañ cataracte, dans ce cas ñu defaral leen dossier. Bu ñu leen defaralee dossier, defaral leen tonus, après ñu dugg ci suñu mbokku chinoise yi. Après, dans ce cas, ñoom ñooy def consultation bi, valider également ndax exactement cataracte bi war nañ ko opérer waa wala déet. Buñ ko valider nag, jox leen rendez-vous. Ci rendez-vous boobu nag ci la ñuy ñëw, après ñu opérer leen. Buñ leen opérer ba pare, ñu ñëwaat le lendemain. Mu ñëwee le lendemain, ñu dindi opération bi, defaat le même processus, defaat acuité visuelle, defaat en même temps tonus, doog leen présenter en même au finish ak suñu chinoise yi. Ñoom ñooy conclure ba xool exactement ndax opération bi jaar na yoon waa wala déet. Dañuy recevoir lu mot 70 personnes, 70 personnes dañ.
Aywa, Montpellier Business School fii ci réew bu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di directeur adjoint bi, moom Pape Elimane Faye, mi nga xam ne mi ngi amal ab xayma ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi màggal seen 10 at fii ci réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Amadou Ba.
Politique boo ñun am nañ politique boo xam ne daf ñuy permettre ñu jël sénégalais bi nga xam ne amul moyen, parce que gis nga ki def témoignage sànq, sénégalais bi nga xam ne amul moyen, ñu utal ko bourse ci suñ partenaires yi, parce que ñun am nañ partenaires yoo xam ne mun nañ joxe 1 500 000, mun nañ joxe 2 millions pour accompagner. Am na sax ñi nga xam ne dañuy ñëw jox la 3 mille, 2 millions fois trois, c'est-à-dire première année, deuxième année, troisième année, donc teg 6 millions pour rek accompagner étudiant bi. Donc ñu accompagner ko mu def première année, def deuxième année, def troisième année, pare. Loolu nag, comme xam nañ ne du Sénégal yëpp ñoo mën fay loolu, moo tax ñuy viser ay couches yoo xam ne dañu xaw a néew doole, ñu indi leen, jàppale leen, accompagner leen. Waaw, xam nga mooy wax dañuy def li ñuy ooye excellence académique ak excellence opérationnelle, c'est-à-dire ñun ñi nga xam ne ñu ngi leen di former, dañ leen di former bu baax quand même, ndax dañuy dem tànn ay docteurs Ak ñoo xam ne ay professionnels lañ, li ñuy def mën nañ ko, xam nañ ko, nekk nañ ci entreprise, ñu ñëw di jàngal xale yi. Donc xale yi suñu paree, préparé na leen assez. Te chaque année dañuy def stage. Stage maanaam dinañ dem ci kër liggéeyukaay, nekk fa ab diir ci moment bi ñuy jàng seen première année. Suñ demee deuxième année, ñu delloowaat leen ci kër liggéeyukaay, ñu jàngaat fa. Suñ demee troisième année, ñu yóbbuwaat leen ci biir année bi, ñu yóbbuwaat leen ñu nekk ci kër liggéeyukaay bi. Donc dañ koy def 3 at. Suñu paree nag, ñoom dañu daanaka dinañ xam kër liggéeyukaay naka lay doxee, naka la ñuy liggéeyee. Noonu la ñuy defee ak suñ partenaires yi. Après ñu mun leen placer, placement bi gën a yomb.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee lu soxal wàllu ko tàggat yaram ak itam première journée wu championnat Sénégal. Jaraaf daal dinay dóor Génération Foot 2-1. Moom Malick Daf ak itam Boubacar Gadiaga, xam ngeen ne ñoom ñooy ñaari entraîneurs yi, ku ci nekk itam yéey nga yàbbi ci boobule match. Ñu teewlu seen ay kàddu.
Yàlla, parce que match bi yombul woon quand même, parce que tey joué nañ équipe bu xarañ quand même. Génération Foot wane na ni équipe la boo xamante ni centre la, parce que techniquement parlant ils sont bons. Am nañu ay joueurs yoo xam ne amuñu taille, tuuti nañu, xarañ nañu, mun nañu football. Am Diop joxal Ndiaye bëri na woon benn moment et je pense que ils étaient dominateurs pendant qu'ils marquaient le premier but quand même, il faut le reconnaître. Mais je pense que après loolu am na correctif yi ñu def, apporté correctif, on a été mieux après. Je pense aussitôt on a réagi pour remettre les pendules à l'heure. Aussitôt am nañu réaction pour marquer, égaliser. Mais après bi ñu demee deuxième mi-temps, surtout changement tactique bi mooy la sortie de Ousmane Sow, la rentrée de Mame Sayer qui a rendu l'équipe beaucoup plus compacte tactiquement et techniquement. Je pense qu'on a mieux joué. On a dugal nañu deuxième but. Après je pense que am nañu balu troisième bi ak Fatick, mu dóor ko ci kaw baar bi. Du ma parce que ndam moom tuutiwul, parce que équipe bi ngay joué équipe bu ndaw, ñëpp xam nañ ni centre académie, équipe Génération Foot équipe bu mag la. Donc di sant Yàlla, xam ne premier match bi yombul woon, waaye liñ ci doon xaar ak liñ ci bëggoon, Yàlla jox nañu ko, mooy ndam. Waaye terewul xam naa ni am na lu bari lu ñu war a liggéeyaat, am na lu des. Malgré cette victoire, nañu am humilité, retrouver le travail, dem liggéey waat, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Parce que xale yi fa fekk, xale yoo xamante ne seen yitte yëpp mooy dem jouer Europe ou ailleurs. Léegi nag boo amee xale yu mel noonu, dañuy déglu di taataan li ñuy def. Vraiment li ma fekk fii, c'est ñoo xamante ne tàggat nañ leen baax. Man dama ñëw rek essayer de trouver benn ñu koy wax tey amalgame, ñu gën a nekkat benn, gën a fort. Et je pense que ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci yoon bi. Tey dañu tamit Jaraaf boo xamante ne ñooñu gën a yeewu ci yenn fànn yi, mooy bal arrêté yi. Bon, dañ koy liggéey incha Allah. Je pense que li des am na liggéey buy des, dañ koy liggéey incha Allah. Je pense que match yi di ñëw incha Allah dañ ci gën a baax incha Allah. Incha Allah yàlla na ko Yàlla def. Bo loolu la ñu bëgg gagné fi ay ndam si Yàlla àndee incha Allah. En tout cas ñu ngi continuer liggéey bi bu soobee Yàlla, ànd ak dal ak yitte bu bari pour am ndam incha Allah. Waaw, recrues yi tey, il faut dire que ñi fi nekk, xale yi fi nekk, ñoo leen ëpp kattan ci football, ñoo la ëpp xarañ ci football. Mais recrues yi incha Allah dinañ pare, parce que saison bi ñi koy joué yëpp du 11 joueurs rek. Il faut am ay remplaçants, il faut am ay titulaires, mais on va le préparer incha Allah. Mais ñoo ngi ci yoon bi. Tey ñi am tey ñoo ñu xamante ne ñoo fi mën si GF. Mais nag voilà, il faut les améliorer si ñuy def incha Allah pour que prochain match yi ñu gën a baax incha Allah.
Aywa, ñu jaajëfal leen ñaari entraîneur yooyu nga xam ne nag ñoom ngeen doon teewlu seen i ay kaddu. Ñun itam suñu ay kaddu fi la ñuy jaar daal di koy buural. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin à partir de 6h30. Dinaa fi teew jukki leen li yéeni kaay di xëy di fësal ni ki ëllëg yem ak altine. Lu mooy loolee des leen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.